For us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy. That daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472 831, 4472 893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you apply for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With the reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway, the Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
Introducing Gamtel Corporate Internet for home use, Sihu. Everyone at home can be online at the same time and for less than you think.
Now Daddy can be home early and Mommy and Dad with the family can all have fun together.
You can now complete your work at home with our stable, secured, and super fast home broadband fixed wireless internet.
Home internet couldn't be faster.
Download, stream videos, research, play games, learn online, and work from the comfort of your home.
You can do with the internet.
Join Gamtel Sihu today and enjoy the fastest home wireless broadband internet at an affordable monthly subscription.
Gamtel, creating a brighter future in communications.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu am mbégte lool dalal leen fii ci beneen épisode yi Kër Fatou. Comme ni ñu ko defee rek alxames bu jot, ñu ñëw fii ci programme bi dalal ay gan ñi nga xam ne yaakaar nañ ne war nañoo waxtaan ak ñoom. Xam naa ne nag dëgg dëgg nag yàgg na gëj ñoo dalal waa GDC. Biñ leen mujjee dalal, ñu ngi on woon fii party leader bi, Honorable Mama Kandeh, muy first interview am, actually first exclusive interview bu mag bu mus a joxe, mu jox ñu ko, ñu waxtaan ak moom ci jëm kami parti bi ak fan la gaay toolu. Waaye bu GDC amee congress, like all other parties, ba tey amuñ waxtaan buñ def ak ñoom.
Tey nag ñu am mbégte lool, ñu am Honorable Omar Ceesay, moom mi nga xam ne mooy National Assembly member for Niamina East, ak Honorable suma brother MC Cham. Gentlemen, welcome to Kerr Fatou.
Coming up on Kerr Fatou.
GDC try nañ leen lu nekk pour ñu join coalition bi, but we foresee something.
Loo leen foresee? Loo leen Mooy lan?
foresee? Exactly, loolu moo nekk. Loolu moo nekk tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition bi. Tey dafa bëri ñu nga xam ne dañ yàgg a ut nguur.
In communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
Waaw, Oli, tey programme bi boo ko seetloo, ñu seet GDC fan lañ toolu. Tey buñ ne GDC, xam nañ ne dëgga dëgga boo ne parti boo xam ne yaakaar nga ne xëj na ñoom daal ñu ne ñooy force. Waaye if you looking at perspective, sooy xool politique si dëkk bi dëgga dëgga, xam nga ne réew mi am nañ fi doole, xam nga ne réew mi am na lu ñu yëngal si réew mi. Kon tey dañ nekk si jamono joo xam ne ñii di naan 3 years, ñii di naan 5 years, politiciens yëpp a ngee daw, te GDC desuñ ci ginnaaw. Man de dama dee wax ne ñoom foo leen gis rek, MC Cham nga ne ñu ngee sampa borehole, ñu ngee sampa ay bridges, waaye ñu ngee reach out to the communities. Am na solo ñu waxtaan ak ñoom, seet ñoom fan lañ toll ci politique.
Jërëjëf Fatou, ñu dalal suñu gan yi. Am na solo lool pour ñu waxtaan ak ñoom. Saka ku mel ni MC Cham, ñëpp ràññee nañ ko si bugga buggaam si biir GDC. GDC ñëpp seet nañ ne lum tànga tànga, bu ñëpp dawee, MC moom fi mu taxaw rek mu ngi fa di jiitu rek si kanam. Te wax nga tam leneen lu am solo, GDC biñ dugga si political scene bi, ñëpp gis nañ impact bi ñu am. Foog naa su ma wrongutee, amoon nañ 89,000 votes si Waaw, which is 17%, 89,000 votes la gars yi amoon, 17%.
election. 17%, right?
Loolu nekkoon loo xam ne pour nga ne parti bu commencé mu pour loolu ba ñëpp war nañoo mën a d'accord ne GDC ñi tax ba Yaya Jammeh jógee fii, su dul du ñoom it, play nañ si rôle boo xam ne is very, very, very significant, because 89,000 boobu ñëpp gëm nañ ne lu ci ëpp doole yëpp si Yaya Jammeh lañ ko génnee. So ñoom definitely ñooy woon the kingmakers pour loolu mun a xew taxaw. So ñëpp gis nañ seen taxaw depuis boobu nag tam, gars yi delluwuñ gannaaw. Ñu ngee wax nag, gars yi ngee wax, ñu ngee dugg si community bi, ñu ngee politique. So tey suñ fi amee ñii ñu dalal ñu pour gars yi wax ñu fi gars yi toolu ak fi gars yi di war a dem, loolu dinañ si kontaan lool, te xam naa ñi seetaan tam dinañ kontaan tam pour dégg si ñoom.
Sadio, tey GDC, MC Cham ak Honorable Ceesay lañ fi am.
Dëgg la, actually suma introduction bi du gudda because Oli wax na yëpp basically. MC mu ngi ma doon laajte na dama bari ay comme Oli, but we can just get away with
Ñu gën a dafa mel ni Dafa mel ni
Nañ dem ba si digga.
Du ma nangu ne bari ma.
Dafa mel ni yàkkamti nga, waaye MC, dama bëgg a make this disclaimer balaa moo ñëw, call na ma, mu ne ma, ma ne mbaa Oli du ñëw. Loolu dafa am lu moo ne tey dinaa xam fan la moo fële si Oli la na di Sadio. Waaye guys, once again, welcome to Kerr Fatou. Ma bëgg a dooree rek, Honorable, December parties yëpp ñu def congress, just like GDC. Bi ngeen defee seen congress, ngeen elect a new executive. Boobu ak tey fan la GDC toll, si lan ngeen yëngu?
Waaw, jërëjëf Fatou, maa ngi rafetlu li ñu oo fii tey bu baax. Maa ngi nuyu ñu nga xam ne ñoo teew si panel bi fii nii. Loolu dafa am solo trop, ndaxte loolu laa di wax toujours ne dafa am solo political parties yi wala ñi nga xam ne ñoo yëngu si politics, saa yu nekk ñuy génn di wax ak askan wi, di yëgal askan bi, di leen xamal, di leen éduquer, di leen sensitize fi nga xam ne foofu leen toll ak fi nga xam ne foofu leen bëgg a yóbbu réew mi ak li éene bu nga am ne loolu leen amal réew mi.
GDC, foog naa depuis ñu start benn tey dafa doon li nga xam ne ni ñu ngi yëngu si li nga xam ne moom la askan wi di oote, moom la askan wi bugga, loolu lu askan wi bugga dégga.
Mooy la?
Kon GDC, development mooy key priority bi nga xam ne ni moom la nit yi bugg a dégga, moom la nit yi bugg a gis, moom la nit yi bugg a am.
Political parties yëpp loolu lañ dee wax di.
Waaw.
It's the same message.
Waaw, dafa doon li nga xam ne nii politics dafa doon li nga xam ne tey competition of ideas la, competition of development la. Waaye political parties yi, wax bi ak def bi dafa doon li nga xam ne dafa uute. Su fekkee nga xam ne yow yaa ngi dem di sell sa political idea wala sa political ideology, yaa ngi wax nit yi dinaa def, dinaa def, te amul lenn li nga xam ne nit yi gis neen ko yow yaa ngi koy def. Comme man wax boobu noonu téewu ma ne loolu lu am la wala luñ mun a nangu la. Waaye GDC dafa doon li nga xam ne tey political parties yëpp suñ toogee ñu taxaw, mun nañu compte 100 and something projects yu nga xam ne GDC ñu ko implement fii si biir Gambia. Waaye ana political parties yooyu?
Waaye dinañ ñëw si loolu, honorable. Soo waxee projects yooyu 100 and something, loolu dafa am fu mu ñoo yóbbu. Campaign financing, where does these political parties get their money? Te yéen waa GDC setuñ leen si, setu leen si loolu. Waaye balaa ñoo sori foofu, dinañ dugga si boobu. Waaye wax nga ne politique bi warut a nekk di wax rek, dañu war a sell ideas. GDC, like all the parties in this country, what we lack in this country mooy politicien bu taxaw ne bu ma nekkee président lii lay def. Xam nga lu ñoo gis, politicien bu taxaw di naan, Mama Kandeh lii la fi def, Halifa Sallah lii la fi def, Ousainou Darboe lii, Barrow lii la fi def, instead of telling the people yéen lan ngeen def. GDC, man xawma lan mooy seen plateforme, yéen lan ngeen amal waa réew mi. Loolu moo war a nekk politique bi, te gisuñ ngeen def ko.
Fatou, soo waxee yow gisuloo wala askan wi suñu waxee ne gisuñ GDC.
Du GDC rek sa politiciens yi yëpp, waaye yéen lan mooy seen plateforme?
Waaw, loolu laa la nekk di bugg a waxal nii. Foog naa ne GDC, yow depuis nga xam ñu benn tey, suñu political agendas yu nga xam ne leen nekk di jaay, am na yi nga xam ne ñu ngi siy yëngu, waaye ñu ngi leeralal askan bi ne su Yàlla defee fekkee askan bi ànd nañ si ñun, li nga xam ne loolu leen bugg a mooy ñu nekk nguur, projects yu nga xam ne wala programmes and policy yu nga xam ne nii am neen ko mu nekk si suñ plan bi, dafa doon li nga xam ne nii bugg neen ko implement. Tey comme lu mel nii, tey ñu ngi wax youth empowerment, women empowerment, tey ñu ngi wax education bi. Xam nga ne education bu ñu nekk di wax, ñu ngi oote quality education. GDC mu ngi nekk di invest, te am naa ne yaakaar, gëm naa ne su fekkee nga xam ne ñëw ne nekk government, dinañ gën a strengthening education sector bi, because su fekkee nekkaguñ nguur, ñu ngi sponsor ay nit, ñu ngi dem di jànga, ñu ngi jël ay bagage di ko yóbbu si place yi jàngeekaay yi, ñu ngi jël yeneen bagage di ko yóbbu si place yi jàngeekaay yi, di dooleel ndaw ñi, di seet li nga xam ne ndaw yi ñu ngi see yëngu, ñu leen see dimbale. Foog naa ne loolu su fekkee ñu ngi koy def, doon na programme and policy yu nga xam ne nii fas ne yéene continuer ko, strengthen ko, su fekkee ñun ñëw ne nekk nguur.
Jërëjëf. Waaye léegi ma ñëw si MC Cham, laaj la sa Miss Honorable Ceesay wax na fi dara ne yéen a ngi am ay policies, yéen a ngi am yi nga xam ne ay sarta yi nga xam ne yéen a ngay liggéeyee te nit ñi dañ ko war a gëm. Waaye xanaa yéen seen waa parti gëmuñ yéen seen sarta yi? Depuis bu GDC commencé, seen executive bi ñi leen bàyyi dañ bari. Kon yéen su dee yéen si seen biir ñii dañ leen gëmut moo tax ñu leen a bàyyi, lan na xew? GDC gis nañ ne su dee nekku leen ñi nga xam ne yéen a am the highest rate of executive members di bàyyi, si ñi gën a kawe ngeen bokk. Lan a waral loolu?
Jërëjëf, Sister Oli, maa ngi laa nuyu di la gërëm di la sant bu baax. Foog naa ne soo waxee ne dafa am member of executive committee yu bàyyi ñu am the highest rate, lu nanguwuma ko, d'accord ma si loolu. Because ñu bàyyi si parti bi, media bi ñoo dee wrong information la ngay dee joxe to the public. Kenn mooy bàyyi, ñu ne mass resignation from the party, loolu amut. Baki Demba Njie kenn moo bàyyi from GDC. So ñu bàyyi yëpp, three nit ñoo bàyyi from the executive committee GDC since bi GDC amee ba léegi. So coow baa dee bëri rek, because da ngaa gis supporter bu tax bu bàyyi parti sax ñu bind ne bàyyi na. Loolu GDC, thank God GDC ñoo isi idea boobu, because tey kenn moo am, yow member of executive yaa am right, because yow yaa part of member of executive committee, soo resign am nga right pour binda to the GDC, to binda to the IEC. But supporter amuloo right pour binda. But GDC lañ dee gis ne ñu kenn nit bàyyi mu isi ay jori nit ne ñoo ñu bokk nañ si. Pare politique moto la, da ngaa gis ne kii dafa wàcca, kii éeg. Arrivé de fu ñuy eega, fu ñaa ñi eega fa. But coow baa dee bëri rek, because GDC dafa grow. Léegi ku nekk rek bu nga ne gis GDC kenn bàyyi na, mu nekk coow. But parti bi right now, trend mu demee, comme lu Honorable Ceesay wax, ñun suñ policy and programme mooy youth and women empowerment. Right now he is the youngest MP. During National Assembly elections, we have the 95% of our candidates, they were all young people. Loolu ñu ngi ko demonstrate. Even the Central Executive Committee of the GDC, time boobu political party ay pa ay mag ñu doon nekk si executive committee bi. But GDC mu bu ñëwee la xale yi door, people like man, I am the youngest youth mobilizer by that time. Léegi maay the youngest youth president nationwide, Gambia, political party yëpp. So loolu moo la wax ne parti bi dañ ñëw pour dooleel. During National Assembly election tam, jigéen ñi, 14 jigéen ñoo taxawoon Gambie yëpp, seven yëpp they were from GDC. Bu gaa yi losee election bi, ñëpp leen fayal ñu dem si university bi pour gis ne next election gaa yi mën nañ préparer seen boppa. So parti bi dafa ñëw pour dooleel, because tey projet yi ñuy joxee, muy borehole yi, muy liggéey ay briques, loolu yëpp si fond si parti bi la. So dañ dee wax ne is from Mama Kandeh, from Mama Kandeh. Parti bi dafa am fundraising committee, boo di at the diaspora ak si ground bi fii, ñi nga am constitution committee yi nga xam ne ñu ngi ko am, regional committee, ñi nga am fundraising. Each member of the committee, every month yaa ngi fay sa weekly contribution, sa monthly contribution bu nga dem koo fay to the central executive committee. Daf dee nekk xaalis bu bëri. So from there, loolu de mooy ñëwaat back to the people ak programme yi ñu ngi ko organise. So GDC dafa ñëw change politique yi Gambia. Ba politique bi fi nekkoon mooy politique yi ñëw diggal lu rëy, arrivé doo ko def. Ñun dañ ñëw ne politique bi dañ war a gis lu ñuy def, ñu isi message bi nga xam ne mooy peaceful. Bu ko parti GDC, comme la yoxon ko sabab ne soo gisee tey Gambia ñu am change, whether we like it or not, is GDC. Because ñëpp a waxoon ne dina dem élection ak Yaya Jammeh. Duñ si élection, ñëpp a waxoon ne boycott the elections. Bu ko Yaya Jammeh demee élection, Yaya Jammeh dafa winaat, dafa sàcc élection bi. Bon, ñu ñëw génn from suñu parti. By that time, soo register sa parti, yaa ngi fay only 10,000 dalasis to 500 dalasis, 500 voters card. Then am put them to the assembly, ñu amend all the laws. Boobu bu ñu déggee ne GDC is coming, it was very tough pour GDC register suñu parti bi. Nga war from 10,000 Gambians with their voters card. By that time, xam nga dëkk bi nu mu meloon, NIA yaa ngi bëri, nga war a fay 1 million dalasis pour register sa parti. Loolu yëpp GDC dem nañ through ba gis ne register nañ parti bi. Bu ñu génnee ñu wër Gambie yëpp, ñu ñoo force di coalition bi mu am coalition.
Before coalition bi, can we get back to seen executive bi? Nga ne like only three of them ñoo resign from the party. Waaye soo demee si newspaper yi, dañ la dee wax ne like 200 people defected from GDC to another political party. I think ne GDC seem to have a leadership crisis.
Waaw.
I mean, that's what your former deputy party leader said. Mu ne no serious Gambian, no serious Gambian.
Soo bàyyee parti, da ngaa wax sa opinion. Yow la ne nga dee wax.
Waaye mer a tax nga bàyyi.
Xëy na xam na si dara because mu fa woon.
Parti su fa nekkee, yow soo bàyyee da ngaa dem di wax lu la ne ngay wax. Bon, ñun GDC dañ believe ne amul benn leadership crisis nekku fa. Suñu leadership bi is very competent, but it's a very democratic person la Mama Kandeh. Ñun GDC executive committee, internal democracy GDC la am. Ñun ñoo am only term limit our party. Benn political party amul loolu. Kandeh is the only there to start only two term. From there, keneen mun na koo challenge. Even the Congress bi dañ taxaw ñu vacant, position vacant na for 45 minutes.
MC, loolu sax man dinaa si yokk, parce que su fekkee yow di nga wax ne leadership crisis boobu noonu leen am, dama lay wax na la si biir GDC.
Non, waxuma ko, Yusufa Jaiteh moo ko wax.
Waaw, ak ku ko muntu wax, yow la ak ki ko muntu wax, si biir GDC ak ñuy yëngu si biir GDC, mosuñu am façon challenges boobu noonu. Da ngay gis ne other parties tey mun nañu wax ne mun nañu dem ñoo xam naka la ñoo defee seen decision making, waaye at the level of the GDC da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoo peese ñu nekk executive bi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy decide what is to be done at the level of the party. Anywhere in the country, whatever that the party has to carry out, it is done, the decision is to be carried out by the executive
Which he said, mu ne GDC dafa nekk parti boo xam ne lépp lu fa munti nekk, any decision boo xam ne da ngeen ko war a jël, foog ngeen xaar benn nit mu ne yes or no, and then
loolu amul, loolu
Loolu ñu bare ko wax
nag. Man tey ñun am na select ne suñ select, bu ñu select kii, bu ñu ko select as member of GDC Kandeh in Ñaamina, Kandeh was not there, out of town.
Waaye jox na leen go ahead.
Am samu si dara. Kandeh dafa ñu jox ko kayit ne ko ñii leen jël, ñi ñu endorse ko. Right now amul benn decision buy am GDC Kandeh.
Right now daal wax nañ ne it's a one man show.
Even suñ executive committee bi, we have national chairman bu nga xam ne mooy chair the meeting, muy Docteur Sabally. Kandeh sax suñu assemblée meeting dafa ñëw toog fële, chairman bi toog fii, mooy chair meeting bi.
Waaw, léegi wax nga about two terms ngeen ne seen biir So let's say Kandeh du taxawoon na benn term.
parti bi dafa am two terms. Taxaw na.
So des na benn.
Waaw, It's only GDC mu am loolu de.
su dee bii nii Waaw, xaaral, xaaral.
Man mi sax.
Waaw, xaaral ma ñëw. So léegi su dee Kandeh demaat na nii winut, kon Kandeh moom jeexal na as a presidential candidate.
Jeex na, it's part of the constitution, constitution bi la nekk.
As the leader of the party.
Leader of the party.
Flag bearer.
Ah, no, no, no.
No, flag bearer.
Flag flag bearer ak leader of the party.
leader of the
Du benn.
Du benn.
La see nekk flag bearer.
As leader of the party.
Leader of the party. But he can still be the flag bearer.
Dafa des si
Dafa depend si delegate.
Na boobu leer rek.
Dafa des si delegates yi.
Ok, fair
Delegates yi ñoo am right pour Kandeh mooy seen flag bearer. But leader of the party boobu It's part of the constitution, party constitution bi.
moom jeexal na.
Ba dañ ko serve through naka congress.
Ok.
Delegates yi vote ko.
Ok, li si kanam rawul.
MC, how resilient is GDC?
Ah, boy, GDC, yow loolu, I think
It's important.
It's important. Tell us how resilient is GDC? I mean, I probably wouldn't know. You will be in a better position pour nga wax nit ñi.
Let me give ma answer question.
Yes, go on. You said?
How resilient is GDC?
How?
How resilient is GDC?
Yeah, actually, I think all that we are liñ nekk di def yëpp is something that is visible.
Is something that actually people are seeing, people can observe, people can recognize. This actually, at our level, this is actually what we are doing. Foog naa ne yow su fekkee yaa ngi observe politics bu nga xam ne moo nekk di dem Gambia, da ngay realize ne GDC comme plan suñu nekk di teg, programme suñu nekk di teg, activities suñu nekk di teg ak peaceful politics bu ñu nekk di def, foog naa ne is different from other political parties. Te foog naa ne loolu ku nekk teg na si bët. Kon GDC lépp li nga xam ne ñu ko def is very visible and is very reasonable. Nit yi ñi nga xam ne ñoo nekk di toppa GDC ak ñi nga xam ne toppuñ ko sax, léegi-léegi da nga dee toog ak nit sax mu wax ne GDC dëgg dëgg bokkuma seen parti bi, waaye seen parti bi lu ñu nekk di def dama ko appreciate. Duñ la wax dama maybe leadership bi la appreciate, waaye parti bi as a whole li ñu nekk di def dama ko appreciate, programme suñu nekk di def dama ko appreciate. Kon su fekkee nga xam ne loolu am na, the party, definitely one can say the party is very reasonable.
So yéen foogoon ngeen ne mun ngeen a génnee fii Yaya Jammeh, GDC as a party?
Of course. Moo tax ñu fonk samp parti bi.
Foogoon ngeen ko dëgga dëgga, MC?
Bu baax a baax.
Si naka?
Wane nañ ko, ñu ko génne fii.
Non, waaye yéen 89,000 votes ngeen am, 17%.
Waaw, MC, comme lu mu nekk di wax noonu, soo ko seetee.
Yéen kese single handedly laa wax.
Ñun, soo parti soo ko fam te sama parti da nga dem pour dem élection pour win. Te ñun de amul gëm ne dañuy win élection.
Waaye xam nga léegi-léegi di nga dem élection, waaye xam nga xeer ne doo win.
Xam nga win bi, lu tax ñu ñàkk a win élection, lu ko waral mooy dañ jël ay tuumal yoo xam ne dañ ko teg si kaw GDC, yoo xam ne nekku dëgg.
Waaw. Yan façon tuumal?
Ocha, go ahead.
Mooy tuumal nga xam ne dañ jël GDC boole ko Yaya Jammeh.
Waaye noonu ngeen doon
But you didn't do enough to remove that.
Try nañ ba sonn.
Weddiwu leen ko, MC.
Xam nga Olof mu ne, ni ko xam ne yow da nga wax ba sonn bañ laa dégg. Yow loo am problème, ñu wax ne ba sonn.
No,
man dem naa programme, yaa ngi ko déglu, ma ne su ma joxee kaamil mun naa koo waat ne.
No, MC.
Waaye yow boobu doytoon. Because xam nga li xew, ñu laa tuumaal dooma ngay soccoo eeli liir. Mama Kandeh musut a taxaw si plateforme distance boppam from wax jooju. Ba pare Mama Kandeh daf doon trek very slowly because xëy na foog ne Yaya Jammeh dina dem, bugut ëllëg si biir ñor ñor dal ko.
Xam nga message bu GDC doon demee, ñu fekk taxawuloo saaga Yaya Jammeh, ñu ne yow yéen ay liggéey. Te ñu dañ gëm ne président kenn waru koo saaga. Loolu lañ gëm GDC. Gëm ne ne mooy suñu président, war nañ mën a ñëw seen message bi nga xam ne mun naa tax ba Gambien si support ñu.
Fair enough.
Boo ku nekk da nga am méthode mu nga war a use. Ba dama laa ne GDC soo xoolee Mama Kandeh moo woon Gambien si ne carte mun na fi génne Yaya Jammeh.
Well, would you say that was a communication failure on part of GDC ba tey? Ba tey li nga wax ni man gëm naa ne loolu affect na GDC trop si 2016 election and beyond ba tey, because Gambien yi dañ gëm ne lu ñu leen, you were labeled, especially by the diaspora, ne as GDC party Yaya Jammeh. No, no, du loolu.
Waa di Baara Yego.
Coalition Baara Yego.
No.
Bu Baara Yego la.
Loo mean Baara Yego?
Ñanay Baara Yego?
Coalition bi.
Waa, déglu ma balaa ñoo ñëw.
Waaye da ngeen ragaloon a dem.
Waa, léegi balaa ñuy
Bëgguñ fa déedéet, ñun xam right now feeñ na, duñ bokk si nga xam ne dañuy nax Gambien si.
Loo mean dañoo mean Gambien si?
Duñ bokk si.
Jamono jooju coalition su amutoon, Yaya Jammeh
su amutoon ba tey, suñ bokkutoon, suñ taxawtoon tey, Yaya Jammeh mu ngi State House, 18,000 votes dafa ndaw, woor la.
Waa MC, am na solo sax ñu ñëw si coalition bi.
Baara Yego.
Bi ñoo samp coalition bi, GDC, when Gambians ñëpp need on pour ñëpp ñëw together, GDC opted out and coalition bi form seen agenda. The agenda mostly ñun ñëpp wax nañ ne benn agenda lañ amoon, génne Yaya Jammeh. After the agenda, after Yaya Jammeh bu génne, lu ñoo def, I'm sure that was not anything boo xam ne plan nañ ko properly. Tey ñu ngi si loolu noonu. Waaye li ma dee gis toujours, especially si yow, yaa ngi wax ne waaw, President Barrow dafa war a respect MOU bi. But who are you to say that? Because your party was never part of Your party was never part of the, out of this.
Man victime la. Man victime la. GDC was a victim Of the coalition.
How? How?
Dañ am benn product bu doon jaay yëpp, benn quality la. Coalition bi ne 3 million dalasis, Mama Kandeh ne 5 million, Yaya Jammeh ne 5 million. So ñun GDC as a party, dañ lost our supporters based on these coalitions. Ñu bari bàyyi GDC dem join the coalition. And we were victim. Because tey, sister, since 1965, Yaya Jawara nekk fi 30 years. Musu nga dégg Gambia si ne Jawara 3 years mu dem wàcce elections? Musu la am.
No, that's because bu moo toog, there was That agreement nekku fa woon.
Yaya Jammeh 22 years. Déedéet, dafa Yaya Jammeh 22 years. Fu ma waxee nga, Yaya Jammeh 22 years. Musu dégg Gambia si ne Yaya Jammeh 3 years dañu dem elections. Lu tax léegi Gambia si dañuy wax 3 years elections? Because ñoom ñoo jaay loolu Gambien si.
Waaw.
Ñoo ko jaay Gambien si.
Waaw.
Is that Gambien si?
Loolu du crime.
Ñoo ko jaay Gambien, c'est crime because tey da nga It's high time ñu push suñu leaders yi ñuy wax dëgg.
No, du crime, du crime.
Waaw.
Because tey soo taxawee si plateforme, amul benn plateforme Barrow taxaw ak teamam bi ñu wax 5 years.
Waaw.
Ñëpp 3 years la gaa doon wax Gambien si. We have the record mooy Barrow mu ngi wax 3 years.
Dëgg la.
So right now loolu dafa war a stick that agreement boobu. Because loolu amal Gambien si. Bu Barrow wàccee from that day, that day la nekk national consent.
Yow mun nga see ñàkk a bokk ni yow sànni loo coalition agree wu ñoo yow.
I'm a victim. Because dama victim la.
No, MC, I think we need to clarify foofu, because I think what is also important pour ñu clarify mooy GDC is not a part of the coalition Agreement.
Lii is national issue la. National issue la.
Waaye constitution
Constitution is, MC, MC, let me come.
Dafa ne sal bi. Permanent 5 Nekk 3 years, pare nguuri transition nekkul lu bees Gambia.
MC, MC, MC. Waa MC, Waa MC,
am na Gambia fii.
Waaye lii nguuri transition is transition si gémmiñ.
MC,
Liñ waat,
but MC, in anywhere in this country, if there is an issue, the only thing loo xam ne moo ñu mun a àtte mooy the constitution of the Gambia. And the president, buñ koo fal, buñ koo waatal, dañ ko, non de, déglu ma, let me, waaye man daal, kay xaaral ma ñëw. Omar, let me finish. You are a lawmaker.
Good.
You are a lawmaker.
Exactly.
You were sworn by the Constitution of the Gambia.
Very well.
The president swore to the Constitution of the Gambia.
Very well.
And there was the MOU. Waaye faluñ ko, waataluñ ko si MOU, even though, no, déglu ma, no, let me come, no, déglu ma.
Manifesto bi.
No, déglu ma, déglu ma.
No problem.
Waaw, da nga bàyyi ma dal nag. Waaw, no problem.
Fatou, uyu ma.
Si kàddoom.
MC.
Gor si kaddu ak loi. Gor si kaddu ak loi.
About the law.
Gor si kaddu ak loi.
I think dafa am pour dem both ways. One thing is that the MOU is not legally binding. But this is where integrity comes in as far as politics is concerned.
Yes. But when it comes to, but when it Waaw.
Fatou, Fatou, ñun foog naa,
Waaw.
Su dee door nga liggéey bi
as a party, As a party, right from the starting,
Ban liggéey la door?
Waaw.
Gambians yëpp toog ne ñu ne nañ def coalition pour ñu génne Gambia, Yaya Jammeh.
Waaw.
The former president. Waaye foog naa ne foofu la em. GDC try nañ leen lu nekk pour ñu join coalition bi, but we foresee something.
Loo leen foresee? Loo leen Mooy lan?
foresee? Exactly, loolu moo nekk. Loolu moo nekk tey, ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition bi tey, dafa bëri ñu nga xam ne den yàgg a ut nguur, den yàgg a ut power. Ñooñu mënuñoo am power. Génnee Yaya Jammeh rek nekk suñu interest as concerned citizens.
That was the most important.
That was the interest of most of the people. But concerned citizens and well-oriented citizens, that was not the purpose. Only to remove Yaya Jammeh was not our target. Our target was to remove Yaya Jammeh and strengthen our institutions.
That's true.
That's absolutely important.
Naka la ñooy dimbalee suñu nit yi? Nit yi yàgg nañ di sonna 22 years. Su fekkee nga xam ne loolu am na, suñ génnee Yaya Jammeh dafa am plan suñu war a teg. GDC foog naa dafa gis lii tey lu nekk xew si nguur gi, gis neen ko. Problème yi bari na, suñu hôpital yi lu fa nekk, suñu school si lan moo fa nekk, suñu dëkk yi, baykat yi seen gerte yi sax mënuñ koo jënd. Kon su fekkee nga xam ne loolu am na, léegi ñu nga xam ne leen yaakaaroon dinañu mën a dimbale, ñooñu ñu ngi xeex ñoomu neen. Kon su fekkee loolu am na, ñu nga xam ne ñoo nekk si suuf, ñooñu ñooy sonna. GDC lii leen gis, GDC lii leen xalaatoon. Loolu moo tax mënuñoo bokk si coalition.
Musuñ bañ bokk si Musuñ koo bañ.
Te li nga wax, man Concerned citizen la. This is not about political party now. It's about citizenship. And every concerned citizen, you have to demand whatsoever that you think is to the interest of the nation.
Okay.
Kon su fekkee nga xam ne ay kilifa toog neen, ñu wax ak askan wi, jaay seen manifesto bi askan wi, wax ak ñoom si kàddu yu leer, askan bi sànni leen, sànni carte si kaw loolu. Kon foog naa ne kilifa yooyu suñ toogee ak seen ngegenaay war nañoo xalaat lan leen wax kilifa yi. You see, the 3 years, 5 years issue is beyond the coalition. Do you know why?
Why?
They sold their agenda to the citizens.
Waaw.
Nit yi, askan wi den si am kàddu, askan bi den si am baat, askan bi dafa am lu ñu si war a wax. Kon su fekkee ñoom mu neen agree neen ko, ñu ñëw si citizens yi, su fekkoon ne jënduñ ko woon du doon am, den ko jënda.
Waaw.
Citizens yi den ko jënda.
Waaw, ba tey.
Su fekkee ñun jënda neen agreement boobu noonu ak ñoom, kon lan moo tax ñu war ñaa betray, ñëwuñ laaj si waat ñu?
Waaw, pareeguñ, ñëwuñ laajte waat ñu. Ñu ngi meeting, ñu ngi d'accord.
Bul wax pareeguñ, bul wax pareeguñ. Su fekkee coalition bi toog neen, problème commencé woon naa génn si biir coalition bi.
Ñu ngi
Problème boobu ba mu commencé génn la coalition bi waroon noon toog.
Waaye loolu, waaw.
Xaaral ma ñëw. Coalition bi tey bañ defee élection ba mu pare, leen gëj a meet ba dees yi.
Waaye loolu amul dara.
Non, xaaral ma ñëw, dafa am lu des.
Waaye loolu amul dara ak réew mi, réew
baa ngi dox. Ak réew mi, ñoom ñoo am seen agreement.
Waaye dafa am lu xew.
Réew mi doxul de.
Dafa am lu xew te ñun ñëpp dañ si war a bàyyi xel. Coalition bi su fekkee nga xam ne tey dem neen, def na seen programme, read naa seen programme si yëpp ba ñoon foom seen coalition bi. Nuñ nara administer Gambia yëpp, read naa ko. Comité yi nga xam ne moom leen seet yëpp, read naa ko. Yooyu dara amut si.
Waaw, ay
te nit dañoo, non, xaaral ma ñëw, idea la, idéologie la, programmes la. Te programmes yooyu man si man, they are very visible. One can understand it and it can be implemented. Su fekkoon ne toppa neen ko. Waaye ba élection bi amee, ñoom ñu fàtte wante ku nekk seet ni nga mun a bootee sa doom nga dem.
Waaw.
Xanaa noonu la war a demee? Xanaa ñun waruñ ñaa bootaal ñun citizen si?
Ah, yéen GDC na leen boot.
Non, dama ne la concerned citizen.
Man citizen la.
Waaw, waaye am na foo far. Citizen nga, waaye dafa am foo far.
Xam nga lan laa bëgg a understand, sister. Barrow dafa bu dem si agreement seen flag bearer bi, dafa resign from UDP.
Waaw.
It's part of the agreement. Member understand booy wax ne yéen condition by force. Lu tax mu resign? Dafa bëgg a nekk président.
Waaw.
Peut number two mooy da nga war a serve for your mandate of 3 years. Nga call for elections. Mais resign na fële pour dem nekk ab leader. Waaye mu taxoon this agreement bu 3 years bi.
Because leeralal nañ ko ne constitutionally, dafa constitution bi supersedes all agreements.
Constitution bi, Mama Kandeh, Yaya Jammeh ñoo ko doon wax. Ñoo waxul about the constitution.
Waaw, time bi ñoo ma ne, waaye ñu dañ toogoon ñu agree. Waaw, léegi ma laaj la yow, léegi ma laaj la yéen, 3 years su jotee, te Barrow decide pour dem ak constitution li mu waat, lan ngeen a def as concerned
citizens? Xaaral ma ñëw, ma wax la, ma tontu la si loolu.
About constitution de. Man damaa wax as GDC laa wax de.
Yow as GDC waruloo wax, because as GDC bokkuloo si, waruloo wax.
Victime la.
MC.
Ñu victime leen de.
Yow GDC waruloo wax because bokkuloo.
Dafa am lu xew. Politics, su fekkee yaa ngi si nguur, su fekkee yaa ngi si, ngeen wax kàddu gi nga xam ne nii time bi jot na muntu am. Citizens, they have the right to make demands.
Ok.
Of course.
Make demands. In Sudan, they are making demand.
Okay.
And we see what is happening in Sudan. Algeria, when things cannot work, they make demands.
The power of the
people. See what is happening. Excuse me. Excuse me. This is about citizenship.
Okay.
Su fekkee nga xam ne askan bi ka d'accord leen ak kàddu suñ li nga xam ne moo nekk nguuri tey gii nii, ñu dem ba tey boobu noonu jot, liñ d'accord ak ñoom naruñ koy def. Citizens yi mun nañu taxaw laajte seen li nga xam ne loolu leen soxla.
Loolu dëgg la, waaye fooguma ne tollu nañ ci situation yi Sudan, because I think that is more of a different situation. But léegi GDC, yéen bokku leen ci coalition bi. Léegi bu 3 years jotee, ñu ne coalition leaders yi ñu ngi waxtaan right now, and they're going to come up with a position. Kenn xamagut lan mooy seen position. Bu coalition bi ñoom ñoo agree woon ñu ne Barrow na dem 3 years. If they come and majority of them says they are giving the president the mandate to forge ahead for 5 years, what is going to be your position?
Joxe nañ ko ba pare. Joxe nañ ko ba pare.
Naka lañ ko joxe?
Li xew mooy ki nga xam ne moo nekk di chair coalition bi, Tambajang.
Waaw.
Man su la meeting bi di am, wax naa gars yi, gis read naa benn article.
Waaw, West Africa Democracy Radio, waaw.
Commission yu nga xam ne ak programme yu nga xam ne, activities yu nga xam ne moo nekk di dem si government bi.
Waaw.
Loolu maybe duñ ko mën a complete Within 3 years.
si 3 years. Waaw.
So moom mu ngi ñaan su fekkee nga xam ne nii it will be rather better ñu allow président pour mu continuer 5 years.
Waaye Tambajang mi nga xam ne
su fekkee, non, xaaral, xaaral. Su fekkee nga xam ne moom moo nekk di champion coalition bi, Tambajang fekkee moo ko nekk di champion, moom mu ngi demee di joxe ideas yooyu noonu te gars yi mitaaguñ.
Waaw.
Kon Tambajang dafa mel ni moom
Loolu la
wax.
Boppam laa wax, boppam laa wax.
Non, Tambajang.
I know, I know, which is why it's confusing for every one of us, because Tambajang moo nekk di champion coalition bi. Waaye it was the same Tambajang mi nga xam ne moo ñëwoon like one month ago pour wax ne it will be unrealistic for Barrow to step down after 3 years.
Yeah.
So which is which?
Yeah.
Xam nga, Xam nga léegi, naka Sadio, affaire yi Tambajang, affaire yi coalition bi dafa romba ñoom seen meeting.
That's the question.
Lii is about the Gambia.
Ok.
Gambia si leen jaay loolu. Mais ñoom ñu xam ko ñàkk, suñu demee ba 3 years bi ñoom ñu romba ko, Barrow ñu ngi ko xaar mu ñu war a face Gambia si again pour another term. Lan la war a wax Gambia si?
Waaye loolu na ko Barrow lijjanti.
Ñun as a party, nañ wër Gambia yëpp ne ni ñii kenn waru rek, kenn waru na jox. Bu ko lii nekk, it's not about only Barrow, it's about the coalition ñëpp la. Tey fail bu am Gambia, du Barrow moom kenn de, the entire coalition members ñoo fail. Because dafa am lu gars yi liggéey Gambien si. Moo tax ma ne all this political deadlock bu am Gambia yëpp is caused by Barrow. Barrow moo yàq Gambia.
Waaye MC, lan mooy sa beef ak Barrow? Saa yu nekk dama la dee gis rek Barrow, Barrow, Barrow. Luy sa beef?
Because fu mu war a em, emul fa.
Fan la war a em?
Lu tax ñu sampa ko? Defuñ ko.
Waaye 3 years.
Waaye yow loo doon si sampa?
Yow xamaguloo si loolu because Barrow 3 years bi jotagut.
Non, du affaire 3 years bi de. Barrow nag dañ ko isi pour mu ñëw def reform. Reform la moo ko isi. Nekk warta ñëw di oote meeting State House, jël ay gële-gële di am ay.
Waaye MC nag, to be realistic, to be fair to the government, gis nañ ne door nañ di set up things yoo xam ne ñun ñëpp loolu lañ look forward. Number one, the Constitutional Review Commission has been set up. That is the, non, xam nga lu tax ñu wax loolu? Waaw, kaay ma jekkali, kaay ma jekkali. Waaye MC, bàyyi ma jekkali. Xam nga nag, ñu ne Pël ñaaw na, ñaaw ñaaw, naka lañ ko defee si Olof? Xaw ma ooyee ko.
Nga ko bàyyi de, xees na.
Waaw, waaw. So léegi, dëgga dëgga, Constitutional Review Commission, xam nga ne suñ constitution dëkk bi kenn xamatut ko sax. Problème, recently am nañ fi problème. We had a constitutional crisis when the president removed a parliament member. Ñii ne constitution bi am na ko, jox na ko doole, ñii ñu ne amu ko doole. So many other issues. Constitution bi change nañ ko over 100 times. Kenn xamut sax lan moo nekk si book boobu. Tey pour ñu change loolu, loolu dafa gën a dimbale, dooleel suñu institution si, because am na loo xam ne ñun as a citizen, buñ defee seen input si loolu noonu, ñun ñoo war a wax ban doole la président war a am, Ban doole, ndax président sax war na mun a nominate? Loolu yëpp things, institutions yi nu ñoo doxee. These are things yoo xam ne as a citizen we can put it in a new constitution, and loolu mooy strengthen institutions.
Be careful nag, it can go both ways tamit, because the same amendment of the constitution can give certain powers yoo xam ne nit ñi nekkuñ di ko expect.
But then That's up to us, the citizens.
It can go both ways.
But that is up to us, the citizens. I think it's ñun, the constitution will be put to a referendum.
Waaye su ñooy referendum, Waaye su ñooy referendum, xam nga su ñooy referendum, we are talking about, let's say, a 100-page book.
What do we vote in for? Waaw.
Maybe clause in page 59, clause A, pregnant number 1.
Yeah.
Favor wu la, favor. But remember, we are voting for a document.
Document.
So suñ voté ba mu dem through yes, no, te yes, no rek la.
That brings the role of the National Assembly.
No. We vote yes. Lu bari mun naa am ne nañu affect sax because it's in page 70 on subsection A.
Foofu laay waxee ne right now lu tax ñu teg Barrow daf ko fail.
Waaw.
Because su war a jël président Barrow almost 3 years mun loo tegal Gambia constitution bi ees.
Because foog ñu liggéey si.
And right now Ñoom dañ jël ala mun nga amend bad laws yi.
Constitution du noonu. Waaw, boobu
As far mun nañ ko amend. Waaw. Right now only two la gars yi amend.
Waaye foog loo ne suñ gars yi si house bi mënuñoo pass motion.
Déedéet, déedéet, ñoom ñi amul, ñi paasuñ ko de.
Mënuñ, déedéet, ndax ñoom mënuñoo pass
They have the right, private bill mun nañ ko pass.
Waaye member of parliament mënuñ ko pass.
Famara Jawara.
Yeah.
Ma ne victime la. Bokkoon na ñu xam ne teewoon nañ ko nii ak nii. Keroog ma demee si célébration nii Solo Sandeng, maa ngi fa woon. Ma ne bu ma amee grant bi di interview, ma ne leen Famara Jawara waroon naa jël this opportunity for almost 3 years as member of parliament, waroon naa mën a pass ay bills yëpp nga xam ne mu ngi ko doon fight with Solo Sandeng, Solo Sandeng waroon na koo dugal. But da ngay gis ne government bi ñoom ñu leen féewu leen génne mooy di age limit ak member of parliament soo xam ne léegi kenn du leen mën a daaxa. Si passé lu amul dara nga xam ne change nañ ko. Moo laa wan ne this soldat constitution bi gaa ne woon constitution yi Gambia, xam nga coalition bi ñoom dem campagne with this bad laws ne constitution yi Yaya Jammeh yooyu constitution soldat la. Ba tey ñoom loolu moom mun a arrangé.
Waaye ñu ngi liggéey si bu ees.
Bu ees boobu dafa óorul la na ñëw sax.
Waaw, waaye comme que ñu ngi
Dafa óorul ne dina ñëw. Léegi dinaa jël first commercial break. Buñ dellusee dinañ gën a yaatal waxtaan. MC Cham, waa GDC, ñoom daal ñoom toogu bi lañ gis. Buñ dellusee rek dinañ gën a waxtaan dëgga dëgga, ndax yéen, Barrow mu ngi leen a xaar URR. Buñ dellusee rek ñu gën a yaatal waxtaan.
Coming up on Kerr Fatou.
So GDC in URR, Barrow suñu meeting foofu rek samedi, suñ paree suñ ëllëg dimanche bi ñu tegaat box foofu ñoom ñaar après seen meeting bi dafa box Gambia ak Barrow.
Si këram, si këram de.
Nga nekk ay si chairman.
Moussa Ngom jaaraama, séeréer bu ndaw jaaraama, Moussa. Waaw, Thierno. Lan la?
Sam papa.
Dee na.
Déedéet, déedéet. Daf ma yónni woon ma jouer ko billet bi.
Waaw.
Yàlla def mu gagné jackpot. 100,000 dalasi la gagné.
Laa ilaha illallah.
Te yow xam nga ne sama papa dafa amee cardiaque.
Yow da ngaa dof. Yow xam nga luy 100,000 dalasi?
Xam naa ko kay. Man daal dañoo bëggoon nga dimbali ñu ci.
Demal. Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Damaa toog rek sama xel mi ne ci yow. Xam nga bërki démb li dal si benn waay fee.
Waaw.
Ma romb ko rek. Bërki démb.
Waaw.
Muy yuuxu. Yuuxu di tëb. Ma ni kii lu ko dal? Ñu ni ma daal, ci loto gaming Gambie bi la laal.
Jar na ko.
Laal na ci lu di. Waaw.
Xam nga dafa am quarté, am quinté, am tiercé. Waaw, maanaam nag, tey jii.
Waaw.
Quinté bi la. Te jackpot bee passé xaalis.
Quinté mooy lan?
Quinté maanaam mooy juróomi fas yi.
Waaw. Maanaam, beneen bi?
Am na quarté. Mooy ñeenti fas yi. Ak tiercé.
Waaw.
Tey nag xaalis bi daa gën a yokk.
Lu tax?
Ndax jackpot bële dañ kaa tegaat ci bii. Maanaam juróomi fas yi boo ko jàppee ci ordre mooy risque nga. Désordre bi sax day fay. Ah, kooku bu ma ko jàppoon.
Yooyu moom noonu la demee, da ngay dem rek jouer.
Am na lu ma yaakaar.
Man gis naa seen kii yi, kees yu ndaw yi ci biir dëkk bi. Mais daal dama ni lii moom amul xaalis, da nga ciy def sa xaalis te doo am.
Del jël wecce rek sànni ko fa xool, jëmbat la. Laa ilaha illallah. Yow li nga wax ni tey ji bu Yàlla dogaloon ma gañe ko. Lu mu gàtt, gàtt, gàtt.
Fi mu toll nii boo gañe woon 100,000 dalasi.
Waaw. Nu may def?
Waaw, nooy def?
Xam nga yow sama xarit nga.
Waaw.
Damay fexe nga rey say noon.
Ci nan?
Lu mu gàtt, gàtt 50,000 dalasi.
Waay!
Thierno! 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 Woowee ambulance.
Lan la, lu xew nii?
Sa baay Gueye dee na.
Sama papa Gueye lu ko rey?
50, 100,000 da laa ne ko boo ma gañaloon si li ma la yónni dama ko koy jox. Mu daanu nii sama kaw.
Man waxuma ko mu waxee woon la ko noonu. Yow la ko waroon informé ndax yow yaa ko gañe. Yaa gañe jàppoon.
Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan.
plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
Effective January 1st, 2019, the Gambia Revenue Authority, in consultation with the Ministry of Finance and Economic Affairs, have now effectively removed charges on tax identification number, TIN. Yes, no more charges on TIN. This means you can now walk into any GRA tax office and obtain a TIN free of charge. Not only that, the new TIN has improved features and appearing this time not on a hard copy, but in a simpler A3 size copy. Application for a TIN remains the same, and all you need to do is to provide your national ID card, passport copy, or a birth certificate to obtain one. Applicants are urged to apply in person or give written authority to representatives or people processing their applications on their behalf and avoid using agents. Rush now to any GRA office to get your TIN at absolutely no cost. GRA, collecting revenue for national development.
Welcome back to part two. Baax na ñu jël break because MC moom dafa mel ni yëngal na saal bi tey si show bi. Waaye am na solo, MC, comme fu ñu doon daanelee rek waxtaan bi mooy yëfi 3 years bi ak 5 years bi, because dafa mel ni tey lii mooy politique yi réew mi. Dafa mel ni gis nañ ne tax na sax ba indi na rift diggante Barrow ak UDP, because Barrow UDP la, waaye UD la woon, waaye UDP ñoo njëkk a wax ne seen party leader bi taxaw na ne ku force Barrow pour mu wàcca dina la yóbbu court. Am na ñu wax ne loolu moo gën a may Barrow fit ba tey mu pursue this 5 years agenda bi. Ba tey dafa mel ne gis nañ ñu ngi backtrack si decision boobu. Tey yéen as GDC, boo leen toogee ngeen gis situation bi right now, politics bi, mostly politics bi tey dafa nekk diggante Barrow ak UDP. Boo leen gisee loolu, how do you observe that situation as an observer? Naka ngeen ko nekkee di dundee as a politician?
Waaw, ni ñu ko dundee rek mooy, wax naa ko suma wax ma ne Barrow moo yàq réew mi. Because soo xoolee tey président Barrow dafa tëj office am 21 days, dem campagne al UDP député. Emul ci campagne bi sax, jël xaalisam, xam fu mu jëlee xaalis, sponsor.
Bul dee wax jëlee xaalis de.
MC, bàyyi xaalis bi, parce que GDC tamit
GDC kenn xamul fu ñu jëlee xaalis.
Ah, waaye yéen seen xaalis yi Barrow bi sax député bi lekk na ci.
Xaaral ma ñëw.
Non, waxi xaalis daal tëral leen ko.
Bu leen wax loolu.
Kaay ma wax la, xaalis yi Barrow yow lekk nga ci. Moto bi nga dawal Barrow leen ko jox.
Non.
Moto député yëpp, député yëpp.
Jël na la jëluloo.
Let's clear this.
Jël na la jëluloo.
Xaaral ma ñëw.
Jël na la jëluloo.
Waaw, Oli, bàyyi mu clear. Loolu leer.
Dafa am lu xew.
Waaw.
Ñun as National Assembly members, as representative of the people, in order to ease our work, because this was a challenge that most honorable members were facing in the past, that mobility always become a challenge for them to reach their people, the electorate. So when this thing happened, when the new parliament came, we were making some of these complaints, and mobility was one of our priority for us to access and to ease our work. So when this thing happened, the executive deemed it necessary. We complained that to our authority. And they took it upon themselves to channel this to the executive. And they were able to provide this vehicle.
Let me come in here.
I'm coming.
Okay.
I'm coming. When the executive were able to provide these mobilities to the National Assembly, the National Assembly authority contacted all the National Assembly members, indicating to them that the vehicles you were complaining, there is availability of these vehicles. So each and every one of you, you have a vehicle here. So when this thing happened, to me, Barrow doesn't give me any vehicle. I didn't own any vehicle. The vehicle is for the National Assembly. The vehicles were not insured under my name, but instead the National Assembly and President Barrow. I didn't own any vehicle.
And President Barrow.
And President Barrow.
I didn't own the vehicle. The The insurance.
insurance, yeah, insurance and President Barrow. Did you at any point?
But people are
So, no, no, honorable, honorable.
Honorable,
Ñu ne man de Barrow dafa may moto, man Barrow may ma moto.
At any point in time, lu tax ngay dawal moto?
Non, non,
Waaw, xaaral,
MC, moto.
MC xaaral, MC xaaral, MC xaaral.
Honorable, at no point in time la kenn si yéen si ñi jël moto yi taxaw National Assembly sax question fan la moto yi jógee, number one. Xaaral, xaaral.
No,
number two. Number two.
Yes.
Moto yi, Statement bi jógee from president's office mooy moto bi dafa am ku ko maye, kuñ du tudda turam. Ñu jaarale ko si Barrow. Ba pare yow ngay dawal moto buñ insure si turi président ak National Assembly.
Member.
Laajte wuloo. Ba Fan la laajte?
laajte na de. Laajte na.
MC,
MC, because soo laajtee ba tey ñun Gambia yëpp kenn xamul fan la moto yi jógee.
Ah kay.
Te yaa ngi ko dawal ba léegi.
As a lawmaker.
Yow nga nekk si assembly bi. Delloo ko.
Uyuma, yow As a journalist or whatever that you might call yourself.
Yow amuloo.
Yow soo waxee.
Waaw.
At the level of the National Assembly, amul kenn ku taxaw mu question loolu noonu.
Si ñi jël.
Waaw.
Waxuma ñi jëlut.
That's what I'm saying. Si ñu jël moto yi.
Waaw.
Then you are not doing your assignment.
Da ngeen ko question.
Loolu laa la bëgg a waxal ni, then you are not doing your assignment.
Tontu ma rek.
Su National Assembly am nañ question and answer session bu nga xam ne nii. A question was written.
Waaw, ba ori bàyyi rek.
A question was written.
Waaw.
Indicating the source of these vehicles. Did you ever know?
What is the source?
Did you ever know? So lii ba mu amee, laaj neen finance minister bi about these vehicles. Then Amadou Sanneh was the one there. Amadou Sanneh mu ne moom indiwut vehicles and it's not from the budget. Maa ngi ñëw, no, listen to me. Amadou Sanneh mu ne moto yi jógewut foofu noonu. So it is rather important when you channel question boobu noonu si président bi. So the honorable member who took that question, who asked that question, still took it upon himself to rewrite the question and channel it to the president. Still, that is yet to be pour président mu ñëw answer question boobu noonu. This is what is happening.
Honorable.
Waaye pour wax ne
Honorable, soo gisee ma ne la laajtewu leen ko mooy.
Waaye li ma bëgg a leeral mooy, Wax ne man président
Déglu ma wax la lu tax ma ne laajtewu leen ko. Déglu ma wax la lu tax laajtewu leen ko.
Waa, déglu ma.
Xam nga tax ma ne laajtewu
Non, waa, déglu, Oli, xaaral, xaaral, xaaral. MC, MC, xaaral.
MC, ma ne ko laajte wuñ ko.
Moto bi lu fa nekk mooy
MC.
Ma ne si insurance si turi Barrow.
MC.
Dañ ko change.
Insurance si turi Barrow. Kenn si yéen delloo Doy, gis nañ doy.
ko. La bëgg a explainal. Moto yi doon ñëw si turi
Dañ distance seen bopp si moto yi bu yàgga.
Waaye ba mu ñëwee National Assembly, National Assembly Loolu laa la bëgg a waxal.
Ma ne, because doy xamuñ fu moto yi jógee.
But you should not have.
Doy, xamuñ fu moto yi jógee.
So man, National Assembly Authority ñoo ma call, ñu ne ma amal neen la moto.
Wax nañ la
I tender my complaint to them. And they tender the vehicle.
Xam nga moto yi sax.
Moto bi ñoom leen ko insure, du man.
Waa, déglu ma, waa, déglu ma, going forward, going forward. Waxi moto yi passé na, waaye tey yow soo fi waxee Barrow yi fi xaalis rek, dinañ la laaj moto bi. Because yaa ngi dawal moto boo xam ne si insure, Barrow moo ko joxe.
The source of the vehicle to me is from the authority of the National Assembly.
Waaw, dama ne, dama ne.
That I can always defend. That is the source of my vehicle, from the authority of the National Assembly.
On the president, insurance on the president's name.
I am saying when the vehicles were coming to the National Assembly, they know how they
So that's why you know the president, the money, the cars are for the president.
Fatou, li ngay wax du ma ko mën a nangu.
Made a statement.
Li ngay wax du ma ko mën a nangu. Moto yi bañ dee ñëw si National Assembly, den def foofu turi Adama Barrow, ba mu ñëwee ñu change ko.
Change nañ ko.
National Assembly ñu change ko. Ñu ne National Assembly Authority bi ñoo ko moom.
Waaye Barrow taxaw na ne
Tey man, Tey su ma paree dama dem ma delloo suma moto.
time bi si jeexee daf ko faa delloowaat.
Assembly bi ñoo ko moom.
Man weddiwuma loolu sax, te appreciate naa sax National Assembly members yi am moto, because dëgga dëgga neexut suñ lawmakers yi ngi na dangi dangi si gele-gele yi. So aw ma si benn problème. Suma problème bi ma si am mooy suñ National Assembly members yi, ñun ñi nga xam ne ñoo leen sànni loon karta sax, ñun ñu bari dañ disappointed si suñ National Assembly members yi. Yenn notions yi nga xam ne expect nga sax ne dinañ ko table di ko werante si National Assembly, dañ ko mën a doo ko dégga.
Like what?
Non, doo ko dégga.
What you are saying.
Typical example.
Oli, we have a very good National Assembly.
Yes.
Am na yoo xam ne nag gars yi dinañ ko caxi caxi, waaye nag Waaye nag
lu bari dañ ko nappa nappa lay wax. They are good,
Can you give me an example of what you are saying, that National Assembly members are arguing and it was not supposed to be argued?
No, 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 not the ones they've argued. That I don't have a problem with. Not the ones I'm saying there are some that we, the electorates, are expecting ne National Assembly dinañ si debate coow ko.
Good, then what are you talking about?
Moto yi rek, for example sax, moto yi lu ndaw la. Deserve ngeen ko sax, because I think ne correctut. Waaye means and manner bi mu ñëwee, waroon ngeen a coow, xumbal, ñëpp déggal leen. Moto yi duñ ko fi d'accord ni doy def, wante defu leen ko. Ba pare even other things, yow constitution bi ñoo wax ni, comme kii tudda na fi Fatoumata Jawara, ne as a victim, fine, waroon naa mun a ñëw di table certain, waaye even yéen as National Assembly members sax, war na am yenn yoo xam ne, let's even take April 10 and 11, xale yi sax seen case as an example. National Assembly members, ndax kenn si yéen mus naa toog si National Assembly bi sax ekkati ko pour indemnify law boobu, ñu seet niñ ko repeal? Musut a am. Su dee am na, correct ma. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. You guys are doing a good job, yes, I agree. Waaye niñ doon expecté si yéen des na.
Yow, yaa xam si nga ni moom yaa xam si na wali pare.
Go ahead. National Assembly duñ motion dara loo xam ne ñun
Ma explain la. Like, you see, In every society, yeah, there is always need for you to recall from the past and inform the present or the future.
Waaw.
And I think the past is informing us a lot.
Okay.
And having understand and bear that in mind, we are correcting so many issues.
Okay.
This, whether you are following the proceeding or the process of the National Assembly or not, the National Assembly, those who are actually focusing at the National Assembly, they are seeing a greater impact that the National Assembly is doing. This everyone accept.
Which I even acknowledge.
So the National Assembly, I believe, if you look at the way in which we are debating and the proceeding that is happening there, we are giving a lot of complaints. We are making a lot of recommendations. And the problems that are happening in the country, you always know and understand the fate of the National Assembly. Even the current issue that is happening, all these days, this is what we are working on, the bread issue that is happening. You have seen so many issues that have passed and they are very unfortunate.
Foo leen toll si Yakumba Jaiteh?
This is what I'm saying.
Loolu du ñuy seen.
Yeah.
As National Assembly bi, no, National Assembly.
Yeah, I'm coming. I'm coming.
Man sax am naa some problem with the MPs.
Yeah. No, MC,
No, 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 dégg nga, dégg nga.
Man, I have some problem with them.
Let me.
Man sax
ni nga zeal bi nga bëgg a gis.
Particularly the opposition MPs at the assembly. War na mën a taxaw firm bu baax. Because tey, gis nañ fi almost 130 soldier ñi ngi dem peacekeeping in Darfur without going to the assembly ñu approve ko.
exactly,
Parce que MP war nañ mën a complain ci leen loolu. Why the government ñu send suñu Gambians?
MC, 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 xaaral.
Non, xaaral mu jekkali, bàyyi mu jekkali, Omar.
With our MPs.
Waaw.
Understand nga? Because dama gis ne yu bëri dañ ko war a challenge.
Waaw.
Particularly the opposition MPs. Because whether you are a member, one
Kan mooy opposition, kan mooy state lii?
Opposition bi.
Xam nga tey Barrow independent candidate.
Xam nga léegi opposition bi, ñëpp opposition leen. Yàgg naa wax ne Gambie ñëpp opposition leen. Barrow amul député. Député yi fa nekk yi député opposition leen.
Kon waxal National Assembly bi. Leen rather than saying the opposition.
UDP ñoo jëloon nguur bi, nangu ko, kofoon ko, sàccoon nguur bi. Léegi gis nañ léegi affaire yàqu na seen loxo. Ñu delluwaat back to opposition, léegi mun opposition la gars yi mun. Mënuñ ko, amee réew mënuñ ko.
Ñan noonu?
UDP. Mu ne opposition pour nga jox leen réew, mënuñ koo yóbbu. Loolu dama koy yàgg fu nekk laa ko day wax. So da ngaa gis ne suñu MPs ba léegi seen liggéey dafa des. Bu ko fu président Barrow taxawee ne man président bi UDP la, vice président bi UDP la, speaker of the assembly UDP la, foofu MP war nañ ko mën a signal.
Yes, that's a red flag.
That's a
red flag.
Ok, xaaral ma ñëw foofu.
Waaw, bàyyi mu jekkali.
Yooyu yëpp maa ngi ko bàyyi xel si MP yi. Parce que even bu gars yi dugalee this age limit bi ak ñoom seen own favor pour gis ne kenn du la ma daa seen parti bi.
Yep.
War nañ mën a dugal pour ñu amend section 48 boobu pour gis ne second term of vote mun naa am, 50% war naa mun a ñëw. War nañ mun a pass private bill boobu. Pour que emergency mun naa happen si diggante bi. Loolu yëpp war naa mun a happen.
Exactly.
So da nga gis ne tey, pare du ma leen blame gars yi because they are young people, young people at the
MC, maa ngi bëgg a ñëw fenn sax. Am na
election.
Xaaral, xaaral, MC, xaaral.
MC, am na fenn sax bi ma bëgg a ñëw. Non, let me come, Omar, balaa ngaa ñëw, let me come. Am na instance.
Because xam nga lu tax Gambia fu mu war a jël the entire country, ñu war a interpret case Yankuba bi almost how many, one week, mënuñ section bi mënuñ ko interpret. Daa Yankuba bi isi na coow mu xam ne even pour ñu interpret ko problème la, even suñu naab si sax pour ñu interpret law bi sax problème la.
Then we have a problem.
We have a problem as a nation. Bu nga xam ne loolu tey kii na la wax section bi, kii wala section bi, kii wala bi, ba tey kii mënu ko interpret.
Kon fooguloo ne is a responsibility of party leaders ñuy put in candidates yoo xam ne they would not have a problem?
MC.
Moo tax party is high time ñu train democracy within our parties. Because bala nga amee réew, war ngaa mën a maintain sa parti, war naa mën a démocratie.
Internal democracy.
War naa mën a si parti. Moo tax ma ne la ñun GDC, we are very lucky in that side. Whereby ñu ngi train suñu people bi. Soo gisee ñoom, ñu ngi xam. Omar mu ngi code section si, mu ngi xam li xew. Understand nga? Loolu moo war a am si parti yi. Bu high time ñu bàyyi di toppa suñu leader yi, def leen Yàlla. Understand nga? Loolu moo war a am. Comme yeneen parti yi nga xam ne da nga gis a leader of 22 years, 30 years.
Comme ñan?
Happening.
Comme ñan?
Ñan noonu?
Xam nga UDP, gis nga loolu si ñoom.
Waaye MC, bàyyi UDP.
Change. Understand nga?
MC, Fatou.
Because UDP soo ko du ma leen bàyyi. Ñoom ñoo jël réew mi, yàqa réew mi ak Barrow. Barrow ak UDP ñoo yàqa réew mi, because ñoom ñoo jël réew mi, wane ñoo ko moom. Barrow suy génn nga aj flag UDP Banjul ba Koina. Ne Barrow is our Barrow.
Waaw.
Waaye foog naa loolu jeex na de.
Lu nga xam ne loolu coalition bi moo ko sampoon. Moo tax ma ne Barrow moo yàqa Gambia. Because Barrow dafa tëj office am, dem campagne UDP si député, sponsor leen, mu ñëwaat campagne gars yi si councilor yi, sponsor leen. Loolu yëpp Barrow moo ko def, parce que xam na ne independent président la. Waruloo bokk si mbir Barrow moo waroon a am bëri nguur mu gën a ne si kaw suuf, Barrow ko waroon a am. Su nekkoon ne dafa emoon si independent président bi, mu all political party ne nit ñëw ma liggéey, reform laa fi ñëw pour 3 years. From there ma organise election, kuy ma xam ko power ma.
Suñ leen ooyee yéen di ngeen dem?
Jamono bu su nekkoon government yi naka, government ñëpp si bokkoon. Ñëpp si bokk jàppale.
Waaye yéen war leen a dem, yéen bokk leen coalition.
Non, Barrow moo taxaw mu ne, Barrow moo taxaw mu ne bëgguma liggéey GDC, bëgguma liggéey APRC.
suñ leen ooyee war leen a
First press conference am.
Because bokk leen
coalition. Right now mu ngi liggéey APRC. Right now ñu ngi si ñaata APRC la Barrow employ.
Waaye ñooñu citizens lañ.
Waaw, GDC. Pateh, just sympathizer of GDC la. Pateh dafa war a delluwaat si liggéeyam.
Kuy Pateh?
Pateh Jallow, just a sympathizer, ñu ne ko da nga am pour resign from GDC, ñu door laa jox liggéey.
No, that's a serious allegation, MC.
Ku wax loolu?
Moo am, Fadera moo ko wax loolu, former secretary general.
Fu Pateh di liggéey?
Pateh moo ne ko ne deputy director drug squad. Ñu ne ko da nga am pour bind, da nga am pour bàyyi from GDC, ñu door laa jox liggéey again.
That's a serious allegation, MC.
It's not allegation, lu am la. Tere laa ko wax.
Ana letter bi?
Ok.
So,
Fatou, Fatou, you see, like what MC is talking about, the political strength between UDP, Adama Barrow.
waaw. Barrow, waaw.
You see, UDP, I will always say UDP is just an unfortunate party.
Why?
Yes. What I am actually saying, it might not be necessarily the truth to others, but it constitutes my opinion.
Okay.
And my opinion here is telling me UDP is just an unfortunate party. UDP, who claims to be the biggest party, is about to be consumed by small parties.
Which party?
How?
Now, the Barrow Youth Movement that we are talking about, which is about to be, according to narratives, to be a political party. And of course, other political parties, even we have UDP members who are coming to GDC, meaning the members of the UDP party, they are getting into other political parties. They are very soon, as we speak, UDP will be consumed by other political parties if they are claiming to be the biggest political party. So to me, it's just an unfortunate party.
Why do you think that's happening?
They have been in opposition for 22 years, one can say. And they were somehow opportune to be form part of the government. Nekk nañ ci government bi, ñu ngi foofu noonu 2 years, going to their third year. So UDP ñu foogoon ne ñoom liñ nekkee di opposition yëpp 22 years yi di wax nit yi, di jëfoo ak nit yi, den foogoon ne ñoom suñ amee ci bunta tuuti si nguur dañoo indi changes bu rëy. Waaye tey su fekkee nga xam ne ñoom lii la ñu ñëw fay wala lii la ñu ñëw fay askan wi, ñooñu man pour ñoom duñ dem.
Well, talking about Talking about BYM, yow lan mooy sa position as a National Assembly member?
Mënuñoo dem. Waaw, BYM dama am ak ñoom issue bu rëy. Lu tax mooy Président Barrow, man dama am issue ak moom. Mun naay wax ne su fekkee nga xam ne oote neen nation building, President Barrow, the state resources must be distributed each according to need, to each according to ability.
How do you know these are state resources? They are not.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, milku Sofi. Meewu Sofi laay naan.
Sofi, meew la bu sell te neex. Baax na ci xalel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari. Sofi full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk.
Sofi, proudly Gambian.
Meew.
Jaaxle dikkal na ma de, war a dem Makka te xaw ma fu may demee ji rek.
Hello, Modou. Modou, ma ne demal ma GIA léegi nga fayal ma suma tiketu Makka bi.
Da ngay dem rek?
Damay dem di, GIA laay demal.
Man de kon fa laay demee ji.
Xanaa xamuloo woon foo war a demee?
Xaw ma ko woon di.
GIA ñoo ko moom. Kon foo war a demee?
Xanaa GIA rek.
GIA rek nga war a demee. Sa bos la, yaa ko moom.
Waaw.
Soo ca demee ca nga war a demee, boo ca demut ca nga war a demee.
Waaye kon de dama lay jox nga dem jënd li ma rek.
Ayca.
Waaye ndey, seen dëkkukaay ya nag?
Dëkkuwaay yi dafa baax ba dee. Gis nga fi ñu dëkkoon daaw. Waaw. Ca Medina. Waaw. Danga naan Allahu akbar ca xaram ba, nga dox ndànk génn sa néeg, dox ndànk dem julli. Màkka nag kenn waxatu ko. Ñu ngi ca digg ba, da ngay taxaw nii seen lampi xaram bi. Yaa ngi may dégg? Te nag képp koo xam ne da ngay julli ji rek, foog nga jaar suñu boor dem ca xaram ba.
Waaw, lekkukaay ya?
Yow dañuy lekk ba doyal, lekk ba suur. Ñun dañuy lekk ba desal, lekk ba génn ci biti di maye.
Kuy fay nag, fooy fay jee?
Ecobank bu la gën a jegeñ dem fa, 100,000 ngay deposit ca Ecobank, ñu jox la receipt. Nga dem ca seen màkkaan ga nga xam ne moo nekk ca bunti airport ba, jox leen ko, ñu jox la seen receipt. Wa illaa nga dem nag Kairaba ca seen office ba, 50 Kairaba Avenue, ca buildingu FIG.
Asalaamu aleykum.
Waaw, yow beti ku dem Màkka ni?
Dangay dem Màkka.
Waaw, waaw. Kenn du ma fi bàyyi, fay naa bu yàgg. Fay naa sax Jinta.
Jinta.
Waaw, waaw, Jinta.
Jinta. Jinta GIA la di. GIA ñooy yaatal seen tur rek, defar ko ba mu baax. Def lan? Gambia National Travel and Hajj Agency. Fépp foo xam ne mbirum ticket la rek, ñoo ko yore. Aj geeg, ñaaw geeg, dem gi yëpp ñoo ko yore.
Neexul ba neexul, waaye ñoo xàll yoon wi.
Ma ne lépp lu jublu ci mbiri aj rek ñoo koy def.
Mooy avion.
Fu la ñu wàcc.
Waaw, waaw.
Seen office ba nga xam ne moo nekk ca seen buntu airport ba. Seen office bi, xam nga nuñ ko tabaxee comme plane. Soo duggee ci biir sax, plane bi yëkkati la yóbbu la.
Déggal lii.
GIA nag ñooy national carrier yow itamit nag.
GIA ñoo ko moom.
So are you claiming that these are individual resources?
I'm asking, how do you know they are state resources?
Exactly.
Dama laajte.
Okay, I'm coming there.
Dama laajte.
Today, if the National Assembly, for instance, approved the budget, and we expect the budget to distribute, for instance, maybe 20 or 30 boreholes in the provinces, and you talk of other institutions, the health sector, the education sector, and so on. I don't think whether it is the mandate of the Barrow Youth Movement to go out there and start distributing those things for us.
Challenge
when we actually, yes, that's why I'm saying it here.
No, not on TV. Challenge it at the assembly.
This is what I'm saying. Assembly, we have procedure, and this can be challenged at any time, as soon as we have sitting. I talk about it. Okay. Ask other honorable members, or you follow our last sitting. Okay. Because I even quote my constituent during my explanation. So meaning I'm making follow-up about this. Our resources, we mandated certain people, especially the executive, to distribute our resources to the people that we think that they are affected in terms of those resources. So I don't think whether it is the mandate of the Barrow Youth Movement there to go out there and start distributing our resources on the basis of politics. This is just unfortunate. And this, one doesn't have to accept this in any way. Man du ma ko mën a nangu, te fu ma nekk maa ngi ko dee wax. Ma ne su fekkee nga xam ne nguur gi indil nañ leen lii, tegal leen lii, na leen lii ak lii ngeen war a defal askan wi. Barrow Youth Movement bi employ leen, fayuñ leen. Xanaa ñi ñoo leen employ? Xanaa ñi ñoo leen wax ñu dem séddale ñu suñu bagage yi? So su fekkee loolu am na, Barrow Youth Movement su ñuy def seen politics, neen def seen politics. Waaye su fekkee nga xam ne indi neen development mu jógee si Adama Barrow, te dañoo wane state resources la. I can say that, I can stand and say that. Because anything, for instance, today that is coming from the president in terms of development, in as much as the budget is approved, I can stand and say is a state resource.
Does it bother you that the president is not trying to disassociate himself from this youth movement? Because wax na ko, because we were in Basse, I think, somewhere around December, and mu ne, every tribe you go to, in every community you go to, groups yaa ngi fa. Mu ne, why is it that people don't have issues with that, but they have issue with Barrow Youth Movement?
Mama Kandeh sax am na fans club. Mama Kandeh am na fans club.
This is a different thing.
Mama Kandeh amul fans club.
Waaye the president of the president ak nataalam.
Mama Kandeh amul fans club.
Gis nañ ko mu ngi lañ naka office Barrow Movement mu faa dem.
Ma ne Mama Kandeh amul fans club.
Président Barrow dafa am Gambia si dëgg.
Dama laajte.
Benn, na bàyyi, na daxa ministre yëpp, mu jël Barrow Movement, gaay amee li nguur bi. Bu ko Barrow Movement amul right pour organise rallies.
Yéen daal
movement warut a am sax. Barrow warut a am movement.
Exactly.
Bu ko Barrow dafa am lu ko isi. Barrow lu ko isi loolu la yaaxa. Moo tax at the day dafa sonal boppam rek. Dañ koo nax. Borehole mu sampa nii yëpp amul benn njëriñ.
Wax waxi borehole sax.
Because tey bala mu koo sampa, xam nga, sister, man du ma ne read government based on tali ak bridge. Man nuy doxalee réew la, loolu laay read government. How the government is governed by.
Sustainable development.
But loolu right now amul Gambia. It's not about sampa borehole fële, oote nit, oote ñu ñëw, kaay leen uy président bi, su la nee mu jox leen borehole, mu defal leen ay yoon, mu buub ay nit, yóbbu leen State House, ñu toog, muy dóor dinaam, di wane ne boss, moom mooy bus driver. Loolu moo fi xewoon. Lan mooy bus driver?
Moo jiitu?
Dictatorship, loolu mooy dictatorship.
No, it's not about.
Because war yaa nga yow bus driver nga. Yow yaay drive, yaay wàcce, yaay dem costé. Loolu suñ ko wax boobu ñu bari ko war a condemn. Loolu lañ fi gisoon si Yaya Jammeh. Man maay Maay borom dëkk bi, loolu mooy amaat fu mu nekk nii.
borom dëkk bi.
Président Barrow du bus driver. Président Barrow tey dafa am ñu ko jàppale, ñëpp xam ne ne mënut. Dañ ko jàppale ñëw ñu pour jox ko rek, dafa toog sa ron mango, mango rote mu for mango bi, loolu amee nguur.
That's very certain. Fatou, this is not about threatening the individual. It's about the institutions. This I always say. President Barrow, if maybe the youth movement out there, their aims and objective is to strengthen President Barrow in order for him to become a second term president, that is not helping.
To re-elect
I think their main focus should have been how best can we strengthen our institutions.
If the institutions are strengthening, then I believe the individuals, of course, will be strengthening.
The BYM have always stressed that they're only here to support the president's development agenda.
What
the national, the NDP.
What program? What policy? What,
the National Development Plan.
Okay. So far, okay. No, let me, I have a question for you. I have a question for you, Fatou. My question is,
No mean mënuñ laa
Seen national development plan boobu, ñoom ñu ko coow di ko wër nii yëpp, soo leen ko waxoon ne ko kaay.
Xam nga man Fatou lan laa gis?
Mënu la ko wax.
Xam nga man Fatou lan laa gis? BYM dafa mel ni political parties yi yëpp la tiital.
Tiital na.
Man daal loolu laa gis, because political party bu jóg yaa ngi wax waxi BYM. Political party bu jóg yaa ngi wax waxi BYM. Xaaral, ba pare tudda nga fi ay waxi borehole. Yow yéen GDC, ñun luñ leen gisee, yéen a ngi ci borehole yi rek, yéen a ngi ci borehole yi, community bi, yéen borehole ngeen a campaign, yéen borehole ngeen a campaign. Bokk si kan, man daal suñ ne GDC rek ñu ne borehole.
Non, du borehole, ñun right now.
Li ma wax mooy
borehole, sant Yàlla, ñun ñoo door borehole yi.
Waaye ba tey ay
Ñun opposition bi.
Yéen war
yéen borehole rek, léegi yéen borehole yi ngeen a sampa nii, because fii ñu ngi wax about state resources fii ak lii, loolu ñun mënuñoo confirm na xaalis state resources. Borehole bi GDC, fan la seen xaalis si borehole yi jógee?
Ma ne ñun am diaspora committee.
Waaye yow,
am tourism committee.
Exactly.
Yéen ban fundraising ngeen mus a def si biir dëkk bi? Bu waaw, wax ñu exemple rek.
Ah kay, exemple, jox ñu exemple.
Jox ñu exemple bu indi xaalis. Waxuma dem lekk xaalis de, bu indi xaalis.
GDC, ñu ngi ko jaay 50 dalasis.
Yéen ñaata members ngeen am?
Almost, ñun membership card bi moo doon ñaata thousand lay am.
Ñaata thousand? Ñaata?
Almost ñun right now 1 million Gambians seen jaay GDC.
Kon yéen win ngeen di?
Ñun win election, du suñu diggante election mooy suñu diggante.
So yéen yéen a ngi am shadow cabinet bu toog di xaar.
Suñu diggante ak election mooy toogu bi rek.
MC, dafa mel ni da ngeen am seen cabinet ba toog nii de.
Yaa am shadow cabinet.
Ñun suñu diggante ak State House mooy election.
Déedéet kay. MC, waxoon ngeen ko last time de.
MC,
Te diggante bi sori. Diggante bi sori lool.
Fu ma ko waxee, fu ma ko waxee.
Déggoon naa la de.
Delluwaat naa fa, fu ma ko Fu ma ko waxoon.
Waaye diggante bi dafa sori sax.